أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte àndal ak yéen ci jataay bu tedd bii nga xam ne mi ngi jëm ci ndigal lu màgg bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Mu jëm ci ndigalu bisub alxuraan ak xasida ak zikrula, mu boole ñett yépp, mu war a doon ajjuma ji ñu jëm ci dëkk bu tedd bii di Touba, 13 fan ci weer wi nga xamante ni mooy février, dëppook 24 fan ci weeru Shahban di baraxlu gi ñu nekk. Loolu nag dégg ngeen ginnaaw ndigal li bi mu wàccee ci Sëriñ Hamzatu Mbàkke mi nga xamante ni moom la ko Cheikh Mouhamadou Muntaxa teg ci loxoom, woote bu yaatu bi nga xam ne def na ko, yëgale ko ci bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi fu ñu mën a ne ñu xam ndigal li. Loole nag jur na ay liggéey yoo xam ne ku ñëw fii ci jumaa ji ak li ko wër gis ne tàmbali nañu ci wàllu lépp luy jëmmal ndigal loolu. Looloo waral ñu def jataay bii tey, fas yéene ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, muy ci wàllu comité de pilotage bi, Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne ku ne dégg na kàddu yi nga xam ne wax na ko keroog ci jataay bi. Naka noonu itam ñu di ci ànd ak Serigne Cheikh Khadim Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Mouhamadou Xaban ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jiitaloo daara alxuraan yi, kon mu teew ci turu mbooleem ahlu quraan. Dinañ ànd itam jataay bi ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno. Bu ñu ko waxee wax daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéeyu jumaa ji ak saytu bi ak taxaw bi ci seen loxo. Ginnaaw liggéey bi, xolub liggéey bi foofee lay doon ci jumaa ja. Ñoom itam dinañ ci am kaddu yoo xam ne dañ ko ci yëkkati, leeral mbooloo mi ni nga xamante ni la ñu bëggee liggéey bi doxee. Ñi ngi fi itam ak sëriñ Bassirou Niass, mu teew fi ci ndigalu sëriñ Maam Cheikh Sikar mi nga xamante ni kenn la ci njabootu sëriñ Chérif Assane, mu am ndigal ci sëriñ Amdi Khady mi nga xam ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal li mu jaar ci sëriñ Amsatu, moom itam ay ndawam teew nañ fi keroog ci bis bi nga xamante ni mooy bis bu woote bi. Ak nag sëriñ Saliou Ndiaye xasida, mu taxaw fi ñaari taxawaay, dina fi soññe ci turu ahlu xasida, waaye itam dinañ ubbil jataay bi ci xasida yi boo xamante ni nuyoo bi agsi na ci moom. Ñuy néggandiku sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan, te ku ne xam ko sëriñ Hamsatu Mbacke, xam naa ni yittey lépp lu aju ci bis bii ci la ne, moo tax mu guddee, waaye ñu ngi koy séentu incha allah, amaana balaa sax nuyoo yi àgg dana mën a def jotaay bi. Kon ñooñu la ñu fas yéene dalal tey ngir waxtaane lépp lu jëm ci bis bi, ci ndigal li ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha digle, pas-pas bi nga xam ne moom lañ ci war a am ñun bokki taalibe yi, waaye mboolem ñi nga xamante ne ñoo ko séq ci wàllu liggéey, diggante ñi jàng alxuraan, ñi jàng xasida, ñi sikkar, ñi nga xam ne teraanga yi ak bernde yi ñoo ko war a indi ci bis bi, ak ñi nga xam ne wàllu bâche lépp loo xam ne rek lu yéwénal ndigalal Cheikhul Khadim loolu nga xamante ni bàyyi ko na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñun ñëpp ñu def ci suñu kàttan kem lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon damay tàmbalee rek nuyoo bi ci sëñ Youssou, bu ko defee bu ma agsee ci sëñ Saliou mu yëkkatil ñu xaside yi nag ñu soog a tàmbali waxtaan wi. Sëñ Youssou, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, jërëjëf ci fursa bi ñu may ñu mën a tàbbi ci ndigal lii nga xam ne fi ñu toll ne amatuñu jenn yitte judul fexe ba sëriñ bi am li mu bëgg ci noonu ak li mu bëgg ci taalibe yépp. Loolu ci lañu nekk. Kon jataayu tey bii.
Day dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ca sori sa te ci ay barab yu fasantikoo, ñu mën a xam tolluwaay bi ak xamit ni ñuy waaje. Kon jataay bu ko mat la. Jataay bi nag, nuyoo bi ñun ak cant lañ koy soppi suñu diggante ak Cheikh Mamadou Mountakha. Cant gi li ko waral mooy ndigal li mënu jox amuñu payam, waaye yamu ci, ndax ba mu wooyee sëñ Xamsatu moom sëñ Souhaïbou, yàlla na taxawaayam yàgg, ba mu ko wooyee ba jox ko ndigal li, wax ko ñi mu ko war a àndal ñépp, loolu dafa am lu mu ca dolli, mooy dafa jëf ne ko naa ci def nangam ci nag, naa ca def nangam ci xar, naa ca def nangam ci ceeb. Loolu lépp wax ne dinaa leen ko ci jàppale. Sëñ Xamsatu amoon yéene sax ne ko loolu lépp defaatal nañ la ko àddiyee, li nga ci bëgg lépp dinañ ko def. Mu ne ko déedéet, sëñ Tuubaa laa ko jox. Kon foofu dafa wane aw yoon. Murit bu ne lim ciy déggee nag, li ñuy wax naan fal yu xas maalam yu xal, ku ne da ngay xam lu ñu la waxut. Mooy benn murit boo xam ne jëf si bis bi war ngaa seetaan ba bañ koo def warta am. Ku dimbali sa moroom nag ba mu jëf, ndax ndigal mooy gaal gi nga xam ne moo jëm àjjana di yóbbu murit yi. Sëñ bi kon ginnaaw jox nañu ndigal, kon nañ fexe ba ñëpp jëf ci. Kon loolu mooy jataayu tey bi. Jëf ji nag, kenn ku ci ne na nga xool ci njabootu sëñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci sëñ moom Cheikh Mamadou Mountakha. Njabootu sëñ Tuubaa gi, jëlal li wër jumaa ji, kenn ku ci ne say ëtt, say waañ ak sa njaboot, ñépp ñooy taxaw laxasaayu ngir bis bi jag. Ñun yàgg nañ ko ànd ak ñoom, boo ko tàmbalee kër sëñ Abdou Lahad gi, dem kër Cheikh Mamadou Fadal, dem kër sëñ Abdoulahi, dem kër sëñ Baara gi, dem jàll ba dem ba kër sëñ Abdul Xaadir, ñëw kër sëñ Mourtala, ñëw kër sëñ Saliou, kër Cheikh Saleh, ñëw kër sëñ Ibrahima Mbacke, ba ci kër sëñ Mbacke Madina, fu ci ne ba noppi nag penc yi door a des. Dëgg la, bis bi sëriñ baa ngi ko woote fii ci jumaa ji, waaye ku ne xam ne ne sëriñ Touba mësta duy ndab lu tuuruwut, munu ko. Mbirum sëñ Touba xajul fenn. Moo taxit tey jii boo demoon ca Gédé, di nga gis ne sëñ Omar Bousso, fu mu mës a déggee wooteeb Cheikh Mouhamadou Mountakha, day laxasaayu woo njaboot gi, ñu nekk fa di jàng alxuraan, di jàng xasida ak di tudd yàlla. Loolu yàgg na am, yamut foofu. Kon penc yépp ci la, waaye sëñ bi moom dëgg la, jumaa ji la ko woote. Jëf ji nga xam ne comité d'organisation fii la koy defee, waaye teewul murit bu ne foo ne do, bu la yàlla mën loo nga mën a ñëw, da ngaa war a ñëw. Bu la ko yàlla suñu borom mën loowul fa nga ne, doo taxaw di seetaan, faw nga jéem ko dundal ngir sëriñ bi moom lu mu nekk faw ñu nekk ceeg moom. Kon kàddu yu cant laa koy ubbee, ndax nuyoo ginnaaw nuyoo nga wax sant Cheikh Mamadou Mountakha, man moom laay soppi sama nuyoo, di waaj nag bu agsee ci man, incha allah, message bi ñu bëgg a jàllale wax ko bokki taalibe yépp, ñu door cee ñëw. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Youssou. Xam naa ni ni nga tàmbalee muy nuyoo bu yaatu. Balaa ma ñëw ci sëñ Cheikh Khadim, nga xam ne moom damay bëgg bu nuyoo dugg ci ahlu Quran, dama bëgg ñu jox sëñ Saliou Ndiaye xasida, mu yëkkatul ñu yenn abiyaat yoo xamante ni danañ ko barkeloo. Bu ko defee bu ma agsee ci sëñ Abdoulaat Bousso Mokhtar, moom it bu nuyoo rek sof nuyoom day jëm maanaam ci laaj bi. Bu ko defee ñu gën a ñu teel a dugg ci waxtaan bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المرتضى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل لي بجاه ذا قبل ورضاه. ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي. ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي. جاهدت بالخط سنين وحدي من لم يكن موحدا ذا جهد. بالخط جاهدت عدو الله 10 أعوام بذكر الله من عام أيسش لعام كشش، وقبل الجميع عام أكشش.
فاليوم قد صرفت خطي إلى تجديد دين الله الواهب الإله. قد جعل الإله خطي أحب إليه من كل كتابة تهب. لو أنني لم أترك الكتاب مجاهدا بها ذوي العتاب لمات بالوباء كل كافر إن لم يتوبوا للإله الغافر. لكن عفوت عن جميع الناس لوجه باق مهلك خناس. لم يبق في الخلق سوى من يطلب بركتي وقد أتاني المطلب. لم يبق في الخلق عدو يبتغي هدم جنابي وأتاني مبتغي. لم يبق لي سوى النصيحة لمن عاصرتهم لوجه مالك الزمن. نبهتكم معا على أن الجمل في شهر ذي القعدة مات للأمل. يوم مماته موافق ممات شر لعين كان قاصد الشمات. أمات شيطاني المميت بعدما قارنني لأكسس وندما. مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. لم يكن ذا معجزة لمرسل سواه قط وهو خير الرسل. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه الأسود. من بهم أرض العلي حسودي. والطف بعبدك الخديم واصرف لغيره ما ساءه ينصرف. وهب له لطفا جميلا وهب له مراده بغير الرهب. واصرف بجاه المنتقى للأمة إغاثة تكفي الأذى والغمة. ليس لأمة النبي سواك يا واحدا أكثرت لي جدواك. لك توجهي في ذا اليوم أطلب خيرك لخير القوم. وجه لأمة النبي المشفع صل عليه مغنيا عن مدفعي. ولتغنهم بك عن المعاصي ولتكفيهم ضرر كل عاصي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك الثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمعا. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء. مع السلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش. ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي. على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المرتضى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل لي بجاه ذا قبول ورضا.
Ok, jërëjëf Sëriñ Saliou Ndiaye, ñu koy sant bu baax. Yaakaar naa ne nii mu tàmbalee ubbi na jataay bi tàmbali goo xamante ni. Kon sëñ Youssou, damay dellu si waat rek ci yow laata may dem ci sëñ Cheikh Khadim, ñëw ci laaj bu njëkk bi mooy wax nga sànq ci ubbite waxtaan wi ni nga xam ne murit bu ne noonu la war a wuysee ci ndigal li nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na ko, te muy buntu jëf yu bari yu takku yoo xamante ni kenn ku ci ne mën ngaa am waar woo xamante ni di ci liggéeyal sëñ bi.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine. Fi may tàmbalee samay kàddu, dama bëgg murit bu ne xam ne sañul wuute ndigal. Murit bu ne sañoo wuute ndigal, ndax murit bu ne dafa am lu la lëkkale ak sëriñ bi, ak jaayante la tudd. Inna laa ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat. Loo jaay nag te yaakaar a jot ci njëg gi, moomatoo ko. Murit bu ne Sëñ Tuubaa moom sa bakkan, Sëñ Tuubaa moom sa alal. Loolu dafa mët di fàttali ak di waxtaan. Li tax ma jëkkee kàddu yi mooy saxaaba yi, sëñ Abdou Lahad daf ñoo fàttali. Sëñ Abdou Lahad Mbakke, yàlla nañu ko Yàlla fayal, dafa mës a wax ci 1986 waxtaan woo xam ne ci jaayante la ko jëmale, ne ko ñëpp dem teewlu ji waat, di ko nafaraat, Ñun ñëpp soxla woon nañ ko. Mu ne saxaaba yi, bi ñu xamee li Yàlla bëgg ak li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ku koy def ba sax ci, dañoo xëy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ñun de suñu àjjana daf ñoo leerut, ñu bëgg nga wax ñu nan la ñuy def ba mën a dugg àjjana, am ci lu ñu leer yaqin. Bëgg nañu itam soo ñu ko nangulee ñu jaayanteeg yow, nga warlu nañu ne dinañ dugg àjjana. Mu ne leen mënumaa tontu ci loolu, suñu boroom a mën a tontu ci loolu. Kon delloon na suñu borom tontu li. Nee na suñu borom daal di tontu ne inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Daal di cay teg lam ca teg: yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injiili wal qur'aani. Sëñ Abdou Lahad wax ne ba mu waxee loolu ba noppi, dafa wëlbati ko wax ak nag mu mel ni saxaaba yi dañu bëgg jaayanteeg moom, ku ne bëgg xam fooy jaar ba jaayanteeg suñu borom. Mu joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: inna lazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Loolu moo indi ak njébbal ci lislaam. Nit ñi nag dañuy dund lislaam, kenn ku ne wóolu sa bopp, yaakaar ne yaa ngi jaamu suñu borom loo xam ne mën na laa jàlle ëllëg. Na nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mës naa wax ak saxaaba yi, ñu ne ko: ndax am na ci ñun koo xam ne li ngay jëf mën na laa jàll ëllëg? Mu ne kenn ci yéen mënu ko. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man. Xanaa Yàlla suñu borom tàbbal ma ci mbarum yërmandeem. Kon moo tax jaayante gën a wóor. Loo jënd nag, boo joxee li ngay li ñu la laaj, yaa ko moom. Kon yaqiin ci àjjana, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkk indi, waaye dafa faroon gay ba jullit ñi xamatuñ ko. Sëñ Tuubaa moom la yeesal ci Mbàkke Kajoor gi. Murit boo xam ne am nga nattable ci ne da ngay dugg àjjana ëllëg, kooku dañ ko war a dugalaat ci daaray tarbiya wala daaray tarxiya. Déedéet, ñun àjjanay gàcce taxuñoo jóg. Ñun duy àjjana sa maam ji jëkk ba ci sa sët yu mujj, soo liggéeyalee Sëñ Tuubaa te tappale woo te muy dëgg, nga joxe anfusahum wa amwaaluhum, suñu borom dina la ci boole. Ku nattable loolu mooy lan? Mais Seydina Ousmane ci saxaaba yi la bokk. Am na xaddis boo xam ne day wax ne Seydina Ousmane 70,000 yi nit yu waroon dugg sawara dina leen dugal àjjana. Loolu wa fii qaala nabi Ousmane yashfau fii sab'ina alfan wa kullu haqqu naaru. 70,000 yu waroon dem sawara mu dugal leen àjjana. Loolu kon dugal àjjana ak rambu lu am la ci lislaam. Kon yoon waangoo. Kon nag damay dellu si waat ci li tax ma ne murit bi sañuta wuute ndigal. Am na ñetti saxaaba yoo xam ne dañoo mës a wuute ab xare ci sàkkalay wala salaasata lazina xulifoo. Xam ngeen, yéen ñi xam ngeen ko, jàng ngeen ko. Waaye lañ ca wax, àdduna mujj na xat ci ñoom lool, ndax dañoo xare ji ba ñëw, beneen xare ñëw rek ñu sàkkaw lay ngir rek néew doole ak doomu aadama. Waaye mujj na 40 guddi yoo xamante ne mujj na diis ci ñoom ba ñu jaaxle jaaxle koo xam ne yërmande suñu borom moo mujj ñëw ak njéggalam génne leen ci loolu. Mais ma laaj leen, juróomi ponki lislaam, ban ponki lislaam moo ne boo wutee xare génn nga ci lislaam? Kon lislaam nañ ko jëf te xam ne suñu borom bëgg na ko ci noonu, waaye jaayante mënta ñàkk ci noonu. Am kilifa gu mat kilifa, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, te nga bañ a tappale. Kon nag doxin waa ngi nii. Lii rek laa bëggoon man fàttaliwaat sama bokki taalibe yi, ñu xam ne wooteeb Cheikh Mamadou Mountakha bii, kenn ku ne na fexe nu mu ci feeñee. Waaw, kenn ku ne na fexe nu mu ci feeñee ci jëf, ci wet ga nga ko mënee wala ci kuréel ba nga bokk la ñuy jëf, bu dee set setal, bu dee togg, bu dee defi baas, bu dee ay rajo, bu dee raxas ay wanag, bu dee dimbali nit ñi, bu dee taxawu wér-gu-yaram, lu mu mën a doon, kenn ku ne la ngay def na nga ci fas ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha ci ndigal li nga xam ne moom la jottali. Moom day bu joxee ndigal rek dafay njëriñ lu bàyyi ko ci sunu borom, mu teg ko ci loxol Seexul Xaddim, mu ne ko pëkk, ne ko nit ñi de jaaxle nañu, am lii, waaye digal leen nangam, ndax ndigal moom mooy bun, mooy caabi ji ubbi. Mun nañu kon nañ ko def bisub alquran, def ko bisub tudd turu Yàlla, ak def ko bisub xasida. Loolu moo dajale kon tey jii Cheikh Amsatou ànd ak magam ju tedd ji muy sëñ Mamadou Xabbaan, ànd ak jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji di sëñ Amdi Xadi, ñëpp nag xam ne murit yëpp dugg nañ ci biir loolu, kenn desatul.
Kon nag kuy ñëw fii na fi sa jëf àndaale ak moom. Loo mën na nga ko def. Buñ fi xeeb xeeb jëfi kenn, waaye bu kenn yaafus na ku ne jéem. Fi ma koy tëjee mooy Cheikh Mamadou Mountakha dafa am bisu xasida boo xam ne dafa ma ne bu ñu toggoon ba fees asamaan lépp ñu def ko ay berne du matale àqi Sëñ Tuubaa ci bis bi. Waaye ku ñëwoon it gisoo fi sax benn doomu mbiskit bu ñu la jox, bu boobaa it bu mu feeñ ci sa pas-pas, ndax loolu indiwu la fi. Kon bernde yi nañ ko def ngir sante ko sëriñ bi ak santalee ko boroomam, te bañ ko yamale fenn, waaye nañ xam ne àqi Sëñ Tuubaa du lu kenn mën. Lii daal laa ne woon naa koy ubbee. Buñ ci ñëwaatee nag dinañu wax ci wàllu togg yi ak wàllu baas yi ak wàllu jàppale gi nan lañ ko bëggee, ndax ku nekk ngi déglu, ñu bëgg ngeen xam nan lañ koy defee incha allah ngir lépp daal di mën a yéwén, ndax du tey lañ koy soog a def, jaar nañ ci jaarati ci waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Youssou ci ubbi gu am solo googu. Ni nga ko waxee rek, dinañu ñëwaat ci bunt bu gën a yaatu ci bernde yi, muy wàññi ak xéewal yi nga xamante ni ñi ngi koy waajalee fii ak yi nga xam ni sax dañ koy waajalee feneen di ko indi ci barab bi, nan lañ koy doxalee, ci ñan la jëm, ñi ko bëgg a jëf wan yoon la ñu war a jaar. Incha allah loolu dinañ ci ubbi buntu ñëw itam nag ci yi nga xam ne mooy tax ku fi ñëw doo am tumuranke, rawatina ci wàllu ker muy baas yi ak barabu nekkuwaay yi, dinañ ci ñëw incha allah. Kon dañuy nuyu rek Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mahmoudan nga xamante ne agsi na léegi nii ci jataay bi, di ko ziyaare bu baax, di ko sant itam ci teewaay bi. Mu teew fi teew fi teewaay boo xam ne ku gis jëmmam gis nga jëmmi Sëñ Amsatu, ndax mooy loxoom di léppam. Saa bu ñu wootee ñu gis mu ànd ak moom di jël ay kàddoom di ko wax ci aw turam. Ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ bi Mbàkke. Incha allah dinañ ñëw léegi ci ay kàddu yoo xam ne dana ko yëkkati ngir soññuñu rek. Sëñ Cheikh Khadim, kon yow ci yow laa jëm si, nga teewal fi Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, Sëriñ Mouhamadou Muntaxa teg liggéeyub alxuraan ci loxoom. Kon ginnaaw boo nuyoo nga jàllal ñu ci pas-pas bi nga xam ne sëñ Xabbaan moom la songee ndigal lii, ak itam li nga xamante ni moom lañ ci digle ñi nga xamante ni ñooy waa ahlul quran ci taxawaay bi nga xamante ni séntu na ko ci ñoom ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha li.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santal sunu borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom bi yàggal ko te wéral ko ba def ci jëmmam jooju mucjisa joo xam ne nii kenn dootu ko mën a dékku wala nga di ko gis, te mooy def ci moom mu dund 1000 at ju ànd ak wér. Ñi ndokkeel mbokk yépp, di leen siyaara bu baax a baax, di jiital ci loolu it Cheikh Mouhamadou Xaban Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Fadal, di waxe ci kàddoom muy siyaara ak a ndokkeel bu baax rakkam ju baax yooyu di Sëriñ Amsatu ci liggéey bu rëy bi nga xamee ne mi ngi koy liggéey jëm ci xasaayid yi. Ñoo ngi ndokkeel it mbooleem mbokk moo xam ne nii mi ngi dégg sunu kàddu, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax. Waaye it nag di ci jiital it kilifa yu tedd yi nga xamee ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, Sëriñ Moustapha buñ ko tuddee bu mën a yóbbaale kilifa yi, Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Yuusu ak sunu mbokki Baay Faal yi, Sëriñ Saliou, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax. Sëriñ bi nag xam naa ne ndigal moom bu xasee ñëw moom Sëñ Lamin amatut nii la ak naa. Ndigal moom bu doon aw tura sant wi jëfe la tudd, jëfe la. Moo tax amatul lenn loo xam ne nii moom luñ ci xool la wala luñ ci bàyyi la wala luñ ci leneen. Ndigal bàyyeekoo na fam daan bàyyeekoo di ñëw ci fam baaxoo ñëwee, muy sëriñ bi fi nekkal Cheikhul Khadim joxe ndigal jëm ci mbokki taalibe yi mel ni ñun ngir ñu fas yéene koo jëfe, te jëfe rek lañ koy defee incha allahu taala. Mu jëm nag ci bis boo xam ne nii bisub alquran la ak xasaayid ak zikru lillah.
Yooyu yëpp nag nekk yoo xam ne nii mooy yi nga xam ne bu jëmmi sëriñ bi la, nga xam ne benn mënu caa dem bàyyi moroom ji. Boo xoolee mbooleem yi nga xamee ne moom la sëriñ bi dajale yëpp, benn bu nekk day mel ne kenn mënu ko cee génnee. Loolu nag bu dee ci alquran ji, li nga xamee ne sëriñ bi digle ne ko ca jëm ci muriid yi ak lam ca wax ci yu baree baree bare yoo xam ne nii yuñ mën a tudd la, nga xam ne bu dee xidmab sëriñ bi moom dañuy jàppe ne moom ci alquran lay xidma. Bi xidmati alqurani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruuthi. Ci liggéeyul alquran ci la ay mbiram moom lépp ci la ko def, waaye newul ne day jël ay wurus ak ay xeet yi demee noonu di ko ci def. Waaye digal gim ñu digalit nag ñun taalibe yi ñu fexe ba jël alquran di ko jàng saa su nekk, te ngiru dundam gi yépp moom sëriñ bi mu nekk ci. Kullu muridin la wax, kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li gayri dikrin qad rusim. Képp koo xam ne nii dafa woote woone ab murid la, kooku moom sëriñ bi digal na ko mu sax di jàng alquran. Sëriñ bi dem na sax ba far am lum ko sàkk ci biir alquran ne ko dee ko jàng. Adim tilawatan lidal kitaab walaw salaasatan min al a'daabi fi kulli yawmin nag la ci topp. Bis bu nekk murid bi saa su nekk daa war a sax ci lum néew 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 muy jàng ñetti isib. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Léegi nag sëriñ bi nag ci liggéey bu rëy boobu nag ci la jël alquran nag def ko mu nekk moomeelu boppam, nga xam ne moom moo ko moom. Jàpp ne ne moom alquran moom bosama, rawatina nag di ko jàng nag. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati, ba sax lim am lépp sax ci la ko amee. Uniltu biha kawni ladallaahi za sidqi. Kon alquran ji sëriñ bi dañoo, Cheikh Mouhamadul Muntaxa dañoo feddaliwaat rek, mooy dafa bëgg ñu jaaraat fa sëriñ bi bëggoon ñu jaar fa. Ndax dafa li tax mbir mi mu woote ko, loolu lu am solo la. Cheikh Mouhamadul Xabbaan dafa wax ne, sëriñ bi dafa wax ne nanu jàng alquran ngir ñaar: ngir tuubal Yàlla ndax war na lool, waaye ngir sant ko. Tuubal Yàlla ak sant ko. Nee na moo tax mu woote ci lii ñu boole ko ci. Ñun murid yi nag, ñun ñu ne nag ci biir njàng mi nag nan ci fasaale moom sëriñ bi mu dund 1000 at yoo xam ne day ànd ak wér. Loolu nag bim ñëwee nag ci la woote ñëpp nag. Woote bi moom ñëpp dégg nañ ko. Niñ ko baaxoo daan defee, sëñ Yuusu wax na ko léegi, xam nañ ko bu baax a baax. Mboolem képp ku yëngu ci alquran te di ko jàng, di ko jàngale, wala nu mën a noo ci mën di yëngoo, jàppal ne bis bi moom sa bisa yow. Bu ajjuma jotaa wala bu ajjuma jotee, incha Allah, na nga fexe ba bokk ci ñi ci teel a ñëw, te nanu baaxee xam ci kuy jàng alquran nam daan mel nga mel ko. Loolu nag sëriñ bi mi ngi ciy woowaat ñim ci daan àndal ñëpp, buñ ci tuddee lu mel ni ki raabita bi, ndax daaray alquran yi ci biir dëkk bi day ñoo xam ne nii ñu nosu lañ ci benn góom. Buñ ci jiitalee raabita bi nag, mbooleem ñi nga xamee ne ñuy yëngu ci alquran lañ, dañuy daal di dugg ci loolu. Sëriñ baa ngi leen ci woo, di leen ci bàyyiloo xel ci lañ daan def ñu di ko def. Bu soobee Yàlla moom, na ngeen xam ne moom bay boo ñu wut ay place yu baree bari te bari nan, ndax nam baaxoo amee rek noonu rek lay amee, insha Allahu taala, ci fees dell, boole koog nag alquran ji di jolli fu ne. Waaye li ci gën a neex nag, jege sëriñ bi nag, waaw, jege ko, sës ko rëkk nag, rëkk rek yam ci moom, insha Allah.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Khadim, ñu koy sant bu baax. Incha Allah danaa ñëw sax ci ñaareelu laaj yi mu jëm ci Ni ngeen soññee mbooloo mi ni ñuy teewee. Comme ni ma ko waxee woon, Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadan agsi na, dañ ko doon dalal rek. Kon sëñ bi, ñu ngi ziyaare bu baax Mbàkke. Fekk nañu sëñ Yuusu jël fi kàddu, fàttali taxawaay bi nga xam ne moom la Serigne Hamsatu am ci ndigal lii nga xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ak it murit bu ci ne ni mu ci war a feddalee jaayanteem digganteem ak sëñ Touba. Xam naa nag kon dañ lay jox nga ñëw ak ñun ci pas-pas bi nga xam ne moom la ñu war a songee ndigal lii, ak yitte ji ak sell gi nga xamante ni moom la ci sëriñ bi bëgg, mu doon ak fàttali rek ak laabire ci ndigal Sëriñ Touba, niñ ci war a taxawee ngir liñ ci séentu muy ngërëm moom ñu mën ko ci am.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey am mbégte bu baax teew ci jataay bi, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo jot a jàll. Di nuyu bokk yépp, di leen nuyu it ci turu Sëriñ Xamsatu moom mi nga xamee ne moom la sëriñ bi jaarale ci moom ndigal li. Mu ànd ko ak sëñ Mouhamadou Xaban moom Cheikh Mouhamadou Fadel ak sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bisub alquran ak xasaayit ak zikrullah. Loolu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ci daraje Sëriñ Tuubaa. Day kilifa goo xam ne nii ñi mu jaboote da ko yitteel lool, te ñi mu jaboote mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ Tuubaa def ko jawriñ ci seen kanam. Ab sàmm nag bu ñu ko sàmmloo, la war doon yitteem mooy bàyyi xel la muy sàmm. Cheikh Modou Mountakha day li ko sëriñ bi sàmmloo, yitteem jépp ci la ko jëme. Moo tax saa su nekk muy joxe ndigal ci ñuy delluwaat ci Yàlla, di delluwaat ci sëriñ bi. Bis bii bisub zikrullah ak jàng alxuraan ak xasaayit, loolu boo ko boolee mooy dellu ci Yàlla rek. Kon Cheikh Modou Mountakha lu jariñ njaboot gi rek moo tax muy santaane, ak lu jariñ jamono ji, ak lu jariñ réew mi. Waaye nun nag, ne ko sëriñ Amsatu waxe woon rek, mi ngi yalwaan mbooleem jullit ñépp ñu ñaanal ko yàgg ak wér, ndax borom yitte ju kawe la, te ak yàggam day njariñul yoon wi la, njariñul islam bépp la. Sëñ Lamin, kon dañuy sof rek ci yitte ji nga xamee ni moom lañu war a jox bis bi. Yitte ji ñu ko war a jox day mooy yitte yi jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa. Yitte jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa nag jënn yitte féete ko kaw, ndax mbooleem ku jariñu ci yoon wi ci yittewoo jëfe ndigalul sëriñ bi rek ci la jariñoo. Rawatina nag ndigal loo xam ne nii day lu mel nii, loo xam ne war na murit bi saa su nekk. Kon boo àndeek ndigalul sëriñ bi, kon loolu war na ñu jox ko yitte ju kawe kawe. Yitte ji nag ay fànn yu baree bari la. Mi ngi tàmbalee ci waajtaay wi, ci lépp loo xam ne nii day tax bis bi sotti, ñu am ci yitte ju kawe ba lépp mën a yemb, mën a daje. La ca topp it mooy wàllu xéewal yi. Foofu dama fi taxaw bu baax a baax a baax, ndax day lu am solo ci bis bi. Te it bernde day lu am wàccuwaay ci yoon wi ak ci lislaam sax, ndax ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan waxee, dabe ndab. Te loolu maanaam kenn ku ne xam na maanaam itaam ni mu amee dayo bu rëy ci lislaam. Sëñ Tuubaa da ko feddliwaat rek, dooleel ko. Ba tax na murit fi mu rawee ñépp mooy joxe. Loolu mooy li nga xam ne kenn fekku ci murit. Kon nag wàllu Bernde yi nañ ci taxawaat bu baax a baax a baax. Bu kenn xeeb dara, bu kenn yéem dara, mbooleem lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan, lu ci waay mën a def na ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci bis bi. Te it nag mbooleem ñi nga xamee ne dañu daa indi ay yëf, loolu day lu baax lool la, waaye togg la ngay def nga togg ko ci barab ba mu yemb, nga indi séddale ko wala indi jébbal ko ñi koy séddale, loola dana yombal liggéey bu baax a baax a baax. Ndax mbooloo moo xam ne nii kenn xamul dayoo ba nu muy toll, lépp bu dajee fi benn barab, loola joxe ga mën naa indi gàllankoor. Waaye kenn ku nekk bu tàmbalee fam jot rek, lépp day mujj gëndoo. Kon loolu maa ngi koy fàttaliwaat di ko bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax a baax. La ca tegu it mooy soobu ci jëmmi ndigal li. Yooyu mooy wàccaay wi nga xam ne mooy tax nga maa def ndigal li. Waaye ndigal li nag mooy jàng alxuraan ji ak xasaayid yi ak zikrullah. Alxuraan ji soññee nañ ci léegi, kon damay jëm ci xasaayid yi. Ni ko sëñ bi diglee, Baay Faal yi bu ñu tàmbalee 7 waxtu ba 9 waxtu, li ci des mu nekk alxuraan ji ak xasaayid yi. Xasida yi de moom daanaka mooy jëmmi sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa defar na ci ay mboolooy mbooloo mbooloo ci jàng gi ak settantal gi. Waxuma la jàng gi, waaye am gi rek téye loola njariñul boppam la. Xasaayid nag ci biir alxuraan rek la ko sëriñ bi tibbe. Kon képp kuy jàng alxuraan, melo ya ngay làmboo ci setug biir ak biti, xasaayid yi boo ko yoree noonu rek nga war a mel, ci ak dal akuk set ak teewlu ak pas-pas ci la ngay def. Loola ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax. War naa yomb lool nag, ndax ñépp léegi nosu nañu. Képp ku yëngu ci xasida yi am na fooy sox. Benn nga nekk ci kuréel guy jàng, wala nga nekk ci kuréel guy rajas, wala nga nekk ci kuréel guy durus. Ñett ñooñu ñëpp kenn ku nekk am na foo nosu. Kon soññee bi mën naa yomb lool. Nañ ci def yitte bu baax ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Bu ko sëriñ bi amee ni mu ko bëggee rek, maanaam sunu aajo dal nay fajo. Ndax moom day yitteem jépp mooy taalibe yi jariñu, jullit ñi jariñu, réew mi am jàmm. Di feddilewaat rek ñu dolli koo ñaanal bu baax a baax a baax. Keroog am na baat bu ma wax boo xam ne nii kilifa day dama koy wax ci waa këram ñu baree bari, naan Seex Moodu Muntaxa day yàlla na yoon wi yeex a xam njariñam, yàlla na yoon wi yeex a xam njariñam. Loolu nag ab junj la. Keroog maa ngi wax ne day mel ni picc mu tong ci kaw garab ci lëndëmuk timis, ñu baree bari boo leen ko wan dañ naan anamu, waaye ne bu nee fër ñu ne ma nga nee. Képp koo xam ne nii jëfal Sëriñ Tuubaa rawoon na la, jéem koo dabu ci moom. Waaw, cër la bu ko Yàlla tawfeexale, cër la bu ko Yàlla jagleel. Ñu ngi sant say gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, ñuy sant bu baax a baax a baax. Yaakaar naa lii itteel la, daggiwaat na pas-pas yi. Incha Allah xam naa sëñ Yuusuf bu ñëwaatee sax dana dellu si bu baax ci wàllu bernde yooyu ak taxawaay bi ak waaj ak ni ñu ko waajalee. Sëñ Abdou Lahad Bousso, ñu koy ziar bu baax, di ziare waale itam sëñ Afiya mi nga xamante ni moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma. Ñu am tawféex yi nag liggéey bu tedd bi Cheikh Mamadou Muntaxa ñu di ko defal, te ku ne xam na ni jumaa ji fa lay tàmbalee, mooy xolub li nga xamante ni moom la ñuy def. Suñu boroom itam dogal mu nekk ci seen loxo ngeen koy saytu. Gis nañu waxtaan yi nga xam ne jot ngeen ko am ak comité d'organisation bi ba ci sànq ci tàkkusaan rek, jataay bi nga xamante ni def nañ ko ànd xool barab yi, Ñu bëggoon a xam yan mooy matuwaay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma jël na ko, muy ay xabaar yu am solo, yu am njariñ, yoo xam ne dana amal njariñ ñii ñëw ci barab bi ak ñi nga xamante ni itam ñoo fay dikk ci bis bi. Ndax bis bi dafa boole ñaar yi ci boole, yi ci daje bari na, muy alxuraan, zikrullah ak li nga xam ne mooy xaside yi, boole gi itam mu doon bisub àjjuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وأصلي وأسلم على خير خلقه وصفوة لبه، إمام المتقين وسيد المرسلين، وعلى آله وأصحابه وخديمه. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi lay delloo am nuyoo, Sëriñ Lamine, di jiital ci nuyoo bi ñuy nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu kilifa yi toftalu ci moom te ñu am ndigal, muy Cheikh Mouhamadul Xabaan, Cheikh Mouhamadul Fadal. Di ci beral nuyoo tamit Sëriñ Amsatu Mbakke mu Cheikh Souhaïbou, waaye ak Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Moustapha Mahmoudan mi daane léegi ak kàddoom yu am solo yi yu fees del. Di nuyu Sëriñ Cheikhul Xadim Mbakke moom tamit ak kàddu yim jiital ak soññe yi ci Alquran. Waaye di nuyu tamit Sëriñ Youssou Diop moom tamit ci kàddu yu pas-pas yi, ak sunu mbokk mi doon jàng xasida léegi, ak sunu mbokkum Baay Faal mi. Di nuyu bokki jullit yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ak fu ñuy mën a seetaane ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyoo bi nag ñu ngi koy def ci turu Sëriñ Afiya Buso imam mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak membre yi daayira bi yépp. Ni ko Sëriñ Lamine waxee, Sëriñ Tuubaa li mu wax rek ci la ñuy tënku: laa tafalu shay'an bi xayri isni, fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Sëriñ bi dañ nañu bu leen jëf dara te tegu leen ko ci ndigal, ndax nanguk jëf dafay tegu ci mu ànd ak ndigal. Kon su fekkee ne borom ndigal di Cheikh Mamadul Muntaxa moom mi nga xam ne mooy borom jamono, ndax sëriñ bi moom la Yàlla jagleel ku ko fi nekkal yaay borom jamono. Te borom jamono nag mooy xam jàngoro yi waa jamono, ba tax na saa su demee ba gis ne lii jamono laaj na ko rek, loola la. Te bu ko defee du ngir yoonu murit wala ngir dëkkub Tuuba, waaye day ngir lislaam, day ngir Sénégal, day ngir lislaam yi àddina bi yépp ak jàmmi àddina bépp. Kon yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko bi barakati Xaadimu Rasul. Ni ñu bëgg a laytaayee nag, xam naa ne ni Sëriñ Yuusu li mu wax léegi dafa am solo ci ab taalibe boo xam ne da nga jaayante. Ñun ñëpp sëriñ bi dañoo joxañoon nañu saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Loolu dafa doon wax joo xam ne mën nañ koy dégg nii rek, waaye di ko nafar baax na lool, ndax li tax sëriñ bi wax loolu mooy saxaaba yi koo ci indi rek pas-pasam ak nangu ndigalam ak buy ndigal di daanu mu di ko jëfe, kenn ku ne ci ñoom dafa yéeme. Mën naa cee joxe misaal nag ci benn saxaabi bi ñuy wax Hanzala ibn Abi Hamrin. Ndax misaal bi ma ci bëgg a joxe mooy ci ndaw lu def lim def dafa jafe. Ndax Hansala ibn Abi Amrin moom la ñuy tuddee xasilal malaika. Yàlla dafa dogal bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee ndigalul dem xare ji Uhud, dafa doon ndaw toll ci waxambaane, ñu may ko ab séet gan. Guddi gu njëkk gi nga xam ne moom lañ ko jébbal soxnaam, buñ ko doon misaal ci waa jamono dañ naan guddi gi mu dem di ànd ak soxnaam, dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dem Uhud di xare ji, Ca fam nekke ca soxnaam la dégg xare bi rek, jóg noona, jël jaaseem ak mbubbam, daw ànd ca xare ba. Yàlla dogal muy xeex di xeex ba saxit foofa ca Uhud. Biñ ñëwee di wër, gis ñi nga xam ne Yàlla moom na leen ci saxaaba yi, ñu fekk moom li ko wër taa fees dell ak ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne Hansala day malaayika yi ñoo ko doon sang, ndax dañ koo may soxna, mu ànd ak soxnaam, dégg ne maa ngi woote ci yoonu Yàlla rek, mu bàyyi fa soxna si ca noona mu nekke woon ak soxna si, ñëw ci xare bi. Loolu tax nag malaayika yi doon ko sang ca ngaayul janaba, seede ci moom ay kàddu. Léegi léegi misaal la loolu, na ndaw lu ne misaal loolu rek ci tolluwaayu jamono, nga xam ne kon ñoom seen pas-pas kawe na. Loolu kon dañ ko war di nafar saa su nekk, dana tax ñuy mën a dellu ci bind yooyu mu wax. Alquran ji sëriñ bi digle it, qiraatul qur'ani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makrin muin. Loolu jaroon na waxtu wu nekk ñu koy jàng. Musle gi muy musle ci rëbbum saytaane ak ni muy musle ci ni muy taxe nit ki mu koy fegaluk texee di ak ku ragg, ak ni mu koy musale ci pexey noon. Loolu rek jar na sëkk, jar na waxtu wu nekk ñu di ko baamu, di ko jàng, rawatina nag bu ci ndigal amee. Bu dee xasiida it noonu, xasaayidi faaxat shuyuuxu tarbiya, loolu doy na sëkk boo doon tënk njariñul xasida, ndax ni jamono lënde te lëndëm te bëri nëx-nëx te ñàkk delluwaay war repère wala ab yarkat, mu ne la sama xasida yi kawe na sëriñi, maanaam yarub sëriñu tarbiya. Kon su fekkee gis nga jàngkatub xasida bu ci fowut nag laa wax te sellal ko, nga gis ko néewaane, nga gis jàngkatub xasida bu fowut ca xasida ya te di ko jàng ngir Yàlla te sellal ko, nga gis ko mu ñàkkub yar wala mu ñàkk am ak dal. Loolu moom ñu bari ñoom suñu yuusu ñi moom xam naa mën nañ ci seede, ku bari ku yëngu ci xasida yi, loolu doy na la sëkk ak dal akub yar ak nangoo liggéey, te kenn du la man ci sa diggante ak sa boroom, rawatina ci sab liggéey, da nga cay farlu. Sëriñ bi noonu la ñu waxe ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo gën lépp lu nit ki di tudd. Loola it nam ca wax ca Masalikul Jinaan gis nañ ko. Soo ko dee wax di ko yëkkati ca kaw te ànd ko ak sellal te ngistal nekkut ci yow, maanaa sa cër yépp, bën bënub cër bu nekk sunu boroom daf koy soye di la ca bindal ay tiyaaba, waaye di la yéegal ca kaw foo xam ne sa daraja ci Yàlla mënoo koo xam. Kon ñeent yooyu bu ko sëriñ bi boolee wala ñett yooyu, xam na li tax muy njariñul jullit yi ak njariñul taalibe yi. Mu fekk si ñu nag laneen ndigal li ko ñeenteel, muy ndigalu daayira Muxaddamatul Xidma, li nga xam ne moom sëriñ bi dañoo jox ndigal ngir ñu nekk ci jumaa ji di ko liggéeyal. Mu digle na ñett yooyu yépp nag nañ ko defee ci barab bi fii. Kon mu tombe nag ak bisub àjjuma, kenn ku nekk xam daraja ji nga xam ne sunu borom jox na ko yawmal jumaa, waaye fi sëriñ bi teg diine ak fi mu teg julli ak fi mu teg jaamu Yàlla. Kon yooyu yëpp buñ ko dajalee, kon li gën a am solo ñun ci li ñuy séentu mooy séentu leen, mooy ñi ñuy séentu ñu séentu leen ci ñu sàmmonteeg li barab bi laaj rek, teggin yi barab bi laaj. Loolu nag moo tax kuréel yi ñuy àndal ñu daje ci saytu naka la ñuy tertoo gan ñi ak gan ñu nekk fan lañ leen di teg, ba la ngay def nga mën koo def te du lépp mën a sotti. Moo tax niñ ko tëralee mooy ñi nga xam ne ñooy jàng alquran ñooy nekk ci biir jumaa ji ak yokk bi, biir jumaa ji ak yokk bi. Ñiy jàng xasida nekk ci bitti yokk bi, muy kanam jumaa ji ak wetu kër Sëñ Fallu, kër Sëñ Saaliw. Yaakaar naa su ngeen jaaree fii da ngeen gis ne baas bi Hizbut Tarqiyyah baas ak xëy na danañ dolli yeneen i baas, dana mën a saytu ahlu xasida. Ñi nga xam ne ñooy waa Sikrullah nekk ci kanam jumaa ji, li tàmbalee ci parking bi wuti ci armeel yi, nga xam ne kenn ku nekk Sa ndigal dana dox nañ ko war a doxee. Jàpp naa ne su fekkee ne 7 heures ba 9 heures la ñuy sikkar, lii yendu ba ngoon mooy alquran ak xasida. Kon su waa alquran nekkee ci biir jumaa ji di jàng, ñiy jàng xasida nekk ci bitti, lépp dana mën a demandoo. Mu ànd ak nag saytu gi ci biir defin woowu nag, dañoo war a bàyyi xel ni sëriñ bi bëggee buñ koy jëfal ñu di ko jëfale. Ndax ku indi ndab di taatan, danga war a fexe ba sa ndab du karaj. Dana tax nga am ñam bu sell, dana tax nga mën a am ndox mu tamit moo xam ne soo koy naan du nëx. Loola nag mooy nga indaale pas-pas bu sell ak i teggin. Indaale pas-pas bu sell ak i teggin mooy li sëriñ bi moytuloo ci barabam, muy góor ak jigéen bañ a jaxasoo. Li sëriñ bi moytuloo ci barabam mooy col yi, col gu yiw bu dee góor, bu dee jigéen it mu col col gu yiw te mu bañ a doon col gu niroog col góor, teñ taqali ko. Loola moom mooy doon waxtu wu nekk, rawatina nag waxtu àjjuma. Baaxoo nañ ci jumaa ji su midi et demi jotee, képp kuy jigéen dañuy sàkku ci yow nga féete soowu, képp kuy góor féete penku. Loolu tamit dañ koy sàkku ci bis boobu. Ñu xam ne kon buñ demee ba waxtu julli jot nag, waxtu wi jege moom, ñu waajal julli gi, waajal julli àjjuma. Suñ jullee ba noppi nag, góor ñi jigéen ñëpp taqalikoo ba noppi, ñu delluwaat ci liggéey bi ba sëriñ bi di ñaan. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Loolu mooy ñaareelu anam bi. Bi ko ñetteel mooy cet gi. Képp koo xam ne da ngay indi aw ñam, wala ngay indi aw naan wu am suukar, wala ñam wu tàng, wala ndox mu tàng, wala ndox mu sedd, liy gën boo ko mënee mooy am nay ndaw yu fa nekk yoo xam ne boo leen ko joxee ñu séddale ko. Waaye su fekkee da ngay séddaleel sa bopp it, nga sàmmonte ak cet ga, ndax su boobaa sa jëf dana àgg te dana sell. Wala soo taqalee tamit, nga fexe ba bala ngaa jógee fa nga nekkoon, moo xam ci biir yokk bi nga nekk, wala ci karo bi, wala ci karo bu ñagas bi, nga fexe ba setal ko loo man, moo xam kuréel bu mën a doon. Loola dana tax jëf yi sell, dana taxit li sëriñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni: wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Toujours day nekk ci suñ kanam. Nga xam ne sëriñ bi santaane na bisub xasida, waaye man kat ñëw naa Tuubaa, gis mbooloo mi fees dell, waaye musumaa gis nosu gu mel nii, musumaa gis ñu baaxe nii. Ah, man kat lii su ma dematee ci sama dëkk wala sama réew, danaa roy Tuubaa, danaa roy sëriñ bi ci melokaan wii ngir yóbbu ko. Loolu dafa am solo ci sëriñ bi may yi ko suñu borom may la bokk. Kon jàpp naa ne yooyu daal bokk na ci li nga xam ne moom laa doon ubbee, Sëñ Lamin, ngir bañ a guddal ci bokk yi jëlaat kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, ñu koy sant bu baax. Yaakaar naa ñi ñëw ci jumaa ji ñu ngi lay dégg. Xam naa incha Allah bu suñu si ñëwaatee sax ci kanam ci wàllu bernde yi ak xéewal ak ni ñu ko waajalee, dinañu gën a xam matuwaay yooyu nga xamante ni jël nañ ko. Tudd nañ ko sànq, Serigne Bassirou Niass mi ngi fi teew, teewal fii daayira Zikrullah ci ndigalu Serigne Maam Cheikh moom Serigne Serif Assane. Lépp itam bàyyi ko ci ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, ci taxawaay bi nga xam ne fas na ko yéene taxaw ci ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha digle. Kon Sëñ Bassirou, waa daayira Zikrullah nan la ñu waajee jëm ci bis bi nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Maam Serigne Fall Ba Mouridina. Ñu ngi nuyoo baax kilifa yu baax yi ñu bokkal jataay bi, waaye di njëkk nag ab siyaar akum ñaan jëme ko ci jëwriñu Maam Serigne Fall ji nga xam ne moo fi nekk di Sëñ Amdi Khady Fall. Di ñaan suñ borom yàlla na yàggal ak dundam te wéral ko, sàmm ko itam ba li mu bëgg liggéeyal Maam Serigne Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Maam Serigne Fall gépp. Ñuy sàkku mbégteem nag ci dàkk ko ci ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha fi nekkal Sëriñ Tuubaa, suñ borom yàggal ak dundam, wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko ak bunt kër Sëriñ Tuubaa yépp. Ñu ngi nuyoo ci turu sëñ Maam Cheikh Fall Sikurlaahi moom Cheikh Chérif Assane Fall moom Maam Cheikh Fall Ba Mouridina mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg mboolem tur yàlla wi nga xam ne ñu koy yëkkati, ñu ngi jëlee ndigal ci ki fi nekkal Maam Serigne Fall ci loxoom.
Ñu ngi njëkkante di nuyoo bu baax nag ki kilifa getaay bi, Cheikh Abdou Moussa Mbacké, di ko siyaare bu baax, ñaan suñ boroom yàggal ab taxawaayam, moo kilifa gu baax gi mu fi teewal di sëñ Amsatu. Waaye sëñ Lamine di siyaare bu baax itam, siyaare bokki taalibe yi fi teew yëpp, di ko teg ci loxol sëñ Yuusu mii nga xam ne moom na fee nekkal sax sikarkat yi, ndax Yàlla dogal na ci xol bi ci loolu la bokk, di njootu maam Serigne Fall gi ko saytu. Ñaan suñ boroom dëgëral ko, dolli ko tawféex te dëppale ko mbigum Sëñ Tuubaa faw. Mel ni ñu ngi sant bu baax nag mboolem kilifa yi ñu bokkal jotaay bi yëpp te ñu jël fi kaddu, di leen siyaare bu baax ci turu sëñ maam Cheikh Fall Zikrulahi. Mel ni jataay bi dañ ci jaam-jaamaat lool ngir kilifa yi ñu ko bokkal, waaye di leen tuubal bu baax itam ci kaddu yi, xam ne kaddu yi ndigal rek moo tax ñu di ko yëkkati. Li sëñ Lamine laaj nag ci tur Yàlla wi nga xam ne moom la sëriñ bi sant njabootu maam Serigne Fall gi, te ka nekk ca bopp ba itam di sëñ Amdi Khady Fall. Bi ndigal li wàccee itam ñu jot li ko sëriñ bi, sëriñ bi daat nay jox ndigal sëñ maam Cheikh Zikrulahi ngir ñi nga xam ne ñoo amee baatub tur Yàlla wi te di ko yëkkati ca kaw, ñoom ñëpp mu soññ leen ci, wax ci ak ñoom itam. Ba tey jii rek ci kanam sëriñ bi def na woote boobu yi, waaye maam lu doy kéemaan lu am solo ca feeñ ci jataay boobu yi, ndax keroog bañ bàyyi ko fii ci ndigal li yóbbu ko sëñ Amdi Khady Fall, moom ci boppam moo waxal boppam kàddu yi, moo wax ne waaw, loolu sëñ bi bëgg day bu leen ko wutale mukk ci ñaari waxtu yi wala ñetti waxtu yi muy wax, bu leen ko wutale ak bis ba mu leen fanaan loo den ko defloo, ak bis ba mu leen yan loo den ko defloo, wàccaay yëpp na tolloo ci loolu mbaam ëpp ko. Waaye gàttaay waxtu woowu bu leen ci gaaral ndigal li mukk ci gàtta ci lépp lu ngeen def, ndax na ngeen bàyyi xel ci digle ak kim ko digal, foofu rek ngeen war ne. Wax na nag luy tax mu am ngeen am jaajëfam, seen bakkan moom na nekk ca loola benn am ko ak neen ko mën amee. Loola dëppoog Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina mi nga xam ne comme mos a jox ndigal nga di ko jëfe mu bàyyi ko ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Su ngeen gisee lu bari ci Baay Faal yi sax bu ñu yóbbu lu mel ni ay ndogu mbaa benn ndigal, nga gis kër aw yat topp ci mbaa kuur, Cheikh Ibra Fall tax da daan wax ne feeg ngeen àgg sëriñ bi, lu dox seen diggante ngeen àgg sëriñ bi rek na daanu ba baa ngeen àgg, waaye na ngeen àgg rek ci sëriñ bi. Kon day mel ni ñun ndigal moom buñ ko xasee dégg ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa mu jox ki fi nekkal maam Serigne Fall, daanaka loolu lañ ciy teg, mooy bakkan bi rek fexe ba mu am. Loolu dina nu yóbbee sax nga gis koo xam ne da ngeen jonjo ci pas-pas yoo xam ne da dul xam li nga amee ak li nga ci gàddu, waaye mën ngeen a bokk sax fu ngeen jëm, waaye ngir nag bu moytuwul rek daanaka jaar ci kawam jàll da lay gënal ngir nga àgg. Waxoon naa ko itam ci bañ ñu njëkkee soññ sikkar si itam mu toll comme nawet, te sëñ bi joxoon ñu ndigal, ñu waxoon ne moom da ndegam daa tombe ak nawet tam baaxoo di indi am ndox, lu ndox mi bari bari nañ xam ne Yàllaa koy wal mooy sikkar si ni ñun dong, waaye yàqalun dara, day sikkar rek ñuy sikkar. Kon faaw nañ def li sëñ bi bëgg. Pas-pas yooyu nag moom lañ ko waajalee bu baax a baax. Ci tur Yàlla woowu itam sëñ bi soññaat nañu ci, ndax dafa wax ne lu mu gën a wér daal moo gën, te ngeen wéetal ko te def ko te Yàlla rek tax, jublu ci ndigalu sëriñ bi. Wax nañu ci làmmiñam itam nag fu ñu leen ci yemlee itam ci ndigalu sëriñ na ngeen ci yem, nañ jëfandikoo baatum ndigal bi rek. Loolu nag bi mu amee ku ne xam na ne tuddukat Yàlla yi suñ borom dogal na ñi bokk ci kër sëriñ bi yépp dañoo nos ci genn buum goo xam ne loolu tawfeex ji tam mooy fii ñu toog, ni nga xam ne njawtu xasida gépp dañoo nosoo itam suñu am sëtu jiite leen, ni la ahlu tuddukat Yàlla yëpp nasoo ci ndigalu ki fi nekkal maam Cheikh Fall, sëñ maam Cheikh Zikrullah jiite leen. Ñaan ñoom ñaar seen jotaay Yàlla na yàgg. Ba tax na itam sëñ bi sax bi muy wax tey dafa wax ne Baye Fall ba mu nekk nga nekk ca bitim réew te nga ne fa te mañ a ñëw sax, sëñ bi ne na nga ñëw ànd ak sëriñ bi ci ndigal lii, ndax moom xamu ci lu sëñ bi bëgg na ko nañ ko def, loolu la ci xam. Loola nag sëñ Yuusu Daf ñu yóbbu ci ni nga soññee léegi ci pas-pas ak pastéef. Te yoonu murit moom, jàmbaar ju baax sëñ Cheikh Baab Góor daa waxoon ne aw yoon buñ ko dee xàll, kenn ma dox rek a tax, waaye ki tëdd di nelaw taxul ñu di ko xàll, ndax nelaw na ba noppi moom. Daa wax ne yoon nag buñ ko xàllee daa xàmmewul góor, xàmmewul jigéen, ñu ne ko loolu xam Faal, mu ne ko ci jaar dox, loolu rek la xam. Daa tax ne kër gii nag di kër Cheikh Fall, lu fi waaye jëf lu mu nur nur lu baax, jëfe lu la digal moo gën. Kon dafay mel ni ndigal li sëñ bi wax ñor koo def moom, dafay fekk ne ndimbal am na ci ba noppi. Ndax Cheikh Amadou Mountakha, ñun ñëpp luñ maase xam mooy ku bëgg Cheikh Ibra Fall la, lu ñëpp maase xam, mu di ko waxal boppam ba boo ko waxee sax mu am lu mu def ci moom ci saasa. Fekk naa ko jataay yu bari, waaye loolu itam ñu def ci tënk boo xam ne lu ci nekk Yàlla tawfiixal na ñu fekke ko. Mooy dañuy liggéey kër Sëñ Touba Cheikh Amadou Lamine, Yàlla na suñu borom fayal, joxoon ko itam sëñ Cheikh Fall jëmbu mi fi nekkaloon maam Serigne Fall, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Ñu di ko liggéey ci Touba Héliport. Cheikh Amadou Mountakha mii ñëw di teg ci xeer wa, maa ngi toog ci gannaawam. Ba muy wax ak noonu dafa wax bàgg mu teg loxoom ci dënn bi daane man Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Booba nag ba mu koy wax sëñ Bassirou la doon ci luñ xam fi suñ xam-xam yem, loolu la fa indaale. Ñu defee ne kat loolu kon fa lay yem. Jamonoy dox it ba mu doon jëriñu sëñ Tuubaa, ñu fekkaat ñu fee ca Mbàkke Xewar jox fa liggéey bi sëñ Tuubaa bu ñu liggéey. Bamtuwaat ko daan ne ba fii ma toog di wax ak yéen nag Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Te ñun defoon ne dem bay sëñ Tuubaa ca la lépp yem nag moom, foofu la suñ mbir yem. Mu del si na Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm. Loola nag defoon na am lënt ci ñi mel ne man ñëpp, ndax dañoo jàppoon ñoom ay Baye Fall la, waaye bi ñu xoolee kii naan bu dëggal moo ma gënal sama jëmm, lan yedd seen bopp xam ne ñoom àggun ci asakay doon ko kon, ndax kii lan xamul fu dara jaam yem. Loola nag ci tabaski gii Baye Fall yi ñëwati ci moom, ñu waxtaan ba yàgg mu fas sa loxo yi daan ne neen ma jàppee benn Baye Fall ci seen biir, ndeke mooy bu dëggal bi. Loola lay doog a leer ci ñun, ñu xam ne comme lam ñu doon junj ca dee weesu, moom ndeke mooy Baye Fall bu dëggal bi, ci moom lañu war a roy. Loola tax na bëgg Cheikh Ibra Fall yóbbee na ko lu mu dugg dugal ci Baye Fall yi. Leer na nañ ci ni ko sëriñ bi waxee ci njàng bi alxuraan bi ni mu ko digle ak xasida yi, waaye fam nu yóbbu. Ndax fee ñu ne koy def loo ca penku ba, nga xam ne mooy diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, foofu nag day moom wax dëgg Yàlla fa lépp fajoo nag ci sun gëm-gëm, fa lépp fajoo. Ndax ki ne ci diggante boobu daal, te sëñ Amsatu waxoon na ma ne nañ fexe ban tañ ñu ci boobu diggante. Kon diggante boobu lañ ko fay def loo. Diggante boobu nag sëñ bi soññe na ci wax ne nanu xam diggante bañ jëm. Sëñ bi wax na ne nañ xam diggante bañ jëm, bant na ko ay yoon, wax ne boobu diggante day ñi ko xam bu nu fa jëmee dañuy mel ni am néew, duñ bëgg a yëngal dara, ndax diggante bi ña fa nekk day ñoo leen seer ci seen lépp. Foofu nag lañ bëgg Baay Faal yi daje fa ngir tudd fa Yàlla itam. Tur Yàlla woowu itam nu maase xam ne sëñ Tuubaa suñ borom dafa dogal muy borom lépp, moom la suñ borom fayee lépp itam, lépp nekk ci moom. Ku ne itam mu am lu mu la dénk ci mbiram, waaye Cheikh Ibra Fall nag la féetale tur Yàlla wii. Ndax koo maa doon boo ko saxoo di ko wax ca kaw sax du romb nit ñi, duñ jéem a xam foo bokk, waaye dina Baay Faal ba rek moom, ndax dégg giñ dégg nga di ko tudd. Loolu nag cëru suñ borom yi dafa jeexul te moo koy séddale ko neex la ko sédd di la ko séddee. Loolu itam maam Cheikh Ibra Fall daf noo digaloon ne nanu koy def di ko sante sëñ Tuubaa, wun ca dara, bëggu sëñ bi rek la ci dàkk. Amul lenn lu ngeen dégg ne Cheikh Ibra Fall la koy def lu dàkk ci bëgg sëñ Tuubaa rek, ndax la ma waxoon sëñ bi ne ko féetaleeg Yàlla yow mi ko xam, ma féeteeg yow man mi la xam, foofu rek lañ ne. Loolu moo indi foofu ñu nekk. Tur Yàlla wi nag du ma ci jëli fenn fu sori, sëñ Muntaxa doy na sëkk ci lépp luñ ci war a waxtaanee, na des ko jeexal ci baax. Ba nu ko njëkkee def ci 24 heures yi, lam na waxoon ñëpp ko dégg, santaane naa mbindum sëriñ bi nu jàng ko ci dëkk bi itam, ba la ma ci bëgg lépp ma am ko. Ma santaane njàng alxuraan ñu jàng ko, la ma ci bëgg lépp ma am ko. Mu bëgg a sant la Sëñ Tuubaa sunu borom nag, jaar ko ci tur Yàlla, ma xam ne sikrullaahi ci lañ koy jaar, ma jaare ko ci maam Cheikh Fall mi ko yore. Loolu doy nañu ci sëkk. Yoonu ñaareel wi waxal na boppam ne gis naa nii ngeen di def di tudd Yàlla, waaye xool naa yoonu jëm ci Yàlla itam damaa gisatul jamono ji ñu toll bu ci gën a gaaw nii ngeen di def. Woo ñetteel wi itam mu waxaat nu ci làmmiñam ne Téye ci loxol sëñ maam Cheikh sax la téye, maa ngi toog ci wet gi, téye ko yëngal ko ñetti yoon, ne ko dama leen namm ci tur Yàlla bi ndax ci lay yéegee. Loolu doon nañ sëkk nag ñu dëkkee ko. Kon ñun ñi nga xam ne itam dañ ñoo taw féexali sagalee nu ne ñoo ko war a def, ñu ngi ciy sonn suñu bopp, di soññ mboolem ku ñu ciy jàppale itam, ndax damaa jàpp ne loolu dañu koy sagalee noo ko war a def, waaye borom moo ko defal boppam, ndax loolu mooy li am. Ndax tudd Yàlla moom ca Mbàkke Kajoor maam Cheikh daan laxasaay di ko defal boppam, boole ko nga jom la fu mu dem nga dégg tur Yàlla wi. Àll bi sax dañoo am mos ma nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nga di ko wër yi, tur Yàlla yi moo lay gindi ci moom, ndax bu nga jógee dal rek mook baat bi ñooy ànd nga di ko dégg. Te kooko kenn ak ko fenn ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax wax naa fii lii sëñ Yuusu junju di ko wax boobu ba tey, te ñëpp ngeen wax ko, muy yoon wii murit day ku xam Yàlla du ci génne boppam, ndax bu ne murit lay rek da nga na ma jëm ci Yàlla rek. Loolu nag koo xam ne bëgg nga Yàlla du ci génne sa bopp. Waaye nag baat bii nga xam ne itam mbete ñoo xam ne jullit piir nga dugg nga ci lislaam da nga ko wax muy baatub tur Yàlla di laa ilaaha illallaah. Loola bu tabbee ci loxol sëñ bi itam ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, da ngay xam lan mooy ak Baay Faal ko njullit, ndax jullit piir mooy doon murit, waaye murit piir mooy doon Baay Faal moom. Loolu Yàlla dogal, jullit piir mooy doon murit, waaye murit piir mooy doon Baay Faal. Kon day mel ni lépp li ma la wax ne lépp ngi ci loxol sëriñ bi, loolu moo ci am. Sëñ bi nag ni mu na ko soññee sëñ Lamine mooy tur Yàlla yi moom ndegam nun duñ ci doyal, loolu Yàlla dogal. Fi ne liñ leen ci boole lépp ñu bokk bis bi, bu doon suñ sañ-sañ wala suñ bëgg-bëgg ñu doon ko dàkk dong, lépp la ñuy jël noonu lépp di ko sikar. Loolu moom koo gis mu toog moom la toogaale, mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax, te yéen ñi toog itam loolu ngeen toogaale. Waaye su ko defee kon moom mi moom lépp, te bu ko neexoon am na lu gën a métti lu mu def loo na ko, te loolu la ñuy gën a bëgg. Kon lim ñu def loo yomb na loolu, ndax moom mi ñu ko def loo moo ñu ci jiitu, moo amee lépp itam. Ni ko sëñ bi soññee mooy ñun dafa si nañ yéene incha allah rabbi alxames moom bu soobee ñun ci jumaa ji la ñuy fanaan, ngir dañuy bañ waxtu yu ko suñ bëgg kenn di toog sa kër waxtu wi dara di ci mooy loolu ak mooy Yàlla ci ñun xalaatuñu ko. Moo tax sëñ bi wax ne nan ci daati fanaan si rek toog di ko déglu. Bis boo xamee ne wax na ne nañ ko yëkkati, ñu yëkkati ko, ndax 7 heures ji ñu ñuy wax ci baatub tubaab, 7 heures sëñ bi xamuñu fu mu tàmbalee noonu, wax dëgg Yàlla. Kon dañuy dëkk toog jumaa ji rek, bu ne yëkkati ñu yëkkati, bu ne bàyyi nu bàyyi. Loolu moo tax nu bëggee fanaan si incha allah rabbi. Saa bu ne yëkkati den yëkkati, bu na bàyyi leen den bàyyi. Waaye nag bëggu sëñ bi dañ ciy dàkk. 7 heures jooju bu ko neexee ne alxames ci ngoon, ndax xamuñu fu 7 heures tàmbalee, waaye fu mu tàmbalee foofu lañ koy fekk. Loolu daal sëñ Yuusu moom mooy woote bi ci njëkk, ñu def ko ba kàddu gi dellu si, luñ ci laaj ñu leeralaat ko incha allah rabbi.